Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ci tiis wi nga xam ne si suñu kaw la dal ñun ñëpp, waaye nag mbiru Yàlla moo demee nii. Moom waxoon na moom Yàlla ne huwa alladi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Moom Yàlla ne mooy ki leen bind ci ban, topp mu dogal ab app ci dund gu nekk. Mu ne ak app gu ñu tudd ci moom ci jeexu àdduna si, topp ngeen di am sikki sàkk. Waaye nag ne ñun li ñu sante Yàlla, Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne ku liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne texe nga, texe goo xam ne taxaa di dootu ci topp. Mu ne Oustaz Ahmad Ba ku liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ku am mayu Yàlla itam, ndax képp ku nekk ci waaru Mawlana Cheikh Ibrahim di ci liggéey, mu ne ba dogal gu mel nii fekk la ci, mu ne loolu kat ku amul mayu Yàlla doo ko am. Mu ne Oustaz Ahmad Ba, mu ne li nga xam ne moo la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla seen xol ak seen jëf lay xool. Mu ne Oustaz Ahmad Ba xolam rafet na, jëfam rafet na, ku ne xam na mbaaxam ak laabiiram. Mu ne kaddu yi muy yëkkati du gudd, dañ koy tënk rek. Ne mu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may kër fa Yàlla ca aljana, mu dëkkaaleeg sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mu ne moom mi nga xam ne Oustaz Ahmadou Ba liggéeyal na ko ne ba tëdd ci suuf, yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla gërëm bu baax ca aljana ci barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Loolu moo doon kaddu yi sëriñ bee ngi nuyuwaat ñëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.